Mu ñëw, jigéen ji ñëw, góor ga ñëw, ñu ne ah, kii kat seenu surga la, yéen la doon liggéeyal. Nee na fa mu doon massage waaja, fa lañ ko violé. Viol moom faawu dana am kër-kër, dana am ay yuuxu, dana am ay jàppal bàyyil, comme ni ko Alquran waxee ba soxnaas buur ba sàkkoo yonentu Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wassalaam. Yuusufa rëcc daw ñëw ba ci bunt bi, fekk fi borom kër gi. Borom kër gi ne ko lan la? Mu ne ko sa soxna si de moom may sàkku. Coow li bëgg a jëm kaw. Xale su fa as xale su tuuti la Yàlla wax loo. Loolu mooy àtte ba: wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkazibin, wa in kaana qamisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min alsadiqin. Xale si daf ne seet leen Yuusufa, bu fekkente ne mbubbam xotteeku na ci kanam, moo doon sàkku ndaw si. Su fekkee ne ci gannaaw la xottiku, ndaw see ko doon sàkku, muy jéem a rëcc di daw. Bañ xoolee mbubb ma, fekk ma ngay xotteeku ci gannaaw.
Xam na ndaw sa la.
Loola seedes benn xale la woon. Waaye fii itam dañ naan ana soxna Xadi Njaay, ana borom këram? Ñu ne ñu ngi nii. Ñu ne ndax ba muy yuuxu ca kër ga yéen a nga fa woon? Ñu ne ah, mosu ñoo yëg loolu ci suñ kër. Ah, kon nag soxna aji, fu mu la sàkkoo? Mu ne ca biir kër ga. Suuf soo ñëw na. Soobaa dañ naan ko comme amuloo ku la seedeel lu mat ñeenti seede, Ousmane kaay. Islam moo lu pratique la.
Maanaam bu doon lislaam nii la koy atte.
Nii la koy attee. Ah, soxna sii kat tumal na la. Moom nag nee na amul seede. Soxna Xadi Njaay mënu koo seede, jëkkëram mënu koo seede, ndax nee na ñoom yëguñ. Ousmane nag da ngay waat. Boo waatee ci Yàlla ne defoo ko, ñu libéré la nga dem. Léegi nag seen bi ñëw cee koog Yàlla.
Imam, dafa mel ni loolu moo xew, parce que témoins yi yëpp nee nañ amul.
Amul.
Soxna si nee na waaw, juge bi nag waxu ko. Moom aji moo leen na Ousmane waat.
Voilà.
Mu ngi ci yoon moom Adji Sarr ci waat kii yoon boobu.
Mos naa dégg benn waatu Ousmane boo xam ne dafa waat ci kanam mbooloo mu bëri bu ko waroon keroog.
Waaw. Boobu baax na.
Doy na.
Imam, moom mi nga xam ne moom la ñu tuumaal wàllum viol, mu xam le ni complot la bu ñu lal ci ndoddam. Bu doon ci diine ba tey, naka la ñuy àttee koo xam ne dañu ko jiiñ wala sax ñu koy gasal ab ndëgg sërëx ngir mu mën a daanu?
Bu boobaa nag loolu laa doon wax muy comploteur yi. Gis nga comploteur yooyu dañ leen a war a teg ci yoon, parce que it nag dundu doomu aadama yi kenn waru ko foye. Dégg naa ci benn baay wax bi wax naan non, ñi yor audio yi nañ ko suturaal, nañ suturaal ñi nga xam ne, mais alors ñi dee nag?
14 morts yi.
14 morts yi.
14 tués.
Ah, ñooñu nuñ leen def ñoom? Nga dem ba xam ne ñii dañ leen a rey.
Dañ leen faat.
Dañ leen a faat. Ñu ne luy sabab bi? Ñu ne benn complot. Ñu ne comploteur yooyu nañ leen sàng sutura. Islam mosta wax loolu. Islam sax danaan yow mi ko xam boo ca noppee sa xol yàqu na. Wala taktumu shahada, verset la. Wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbu. Daf ne bu ngeen xamee mbir nam tëddee bu leen ko nëbbu. Bu ngeen ko nëbbee ci seen biir xol ya fa ngeen ko nëbbu, foofa lay maxel yàqu na. Kon xam dëgg nëbbu ko musiba la ci ki ko xam.
Mais Imam, foofu am na question ma la bëggoon poser. Parce que ñëpp xam nañ ne
Journaliste yi am nañ ci wàll de. Li nga wax noonu, journaliste yi am nañ ci wàll.
D'accord.
Liñ xam ak oto yi liñ dégg yëpp.
Ak ñi
D'accord Imam.
Toute vérité n'est pas bonne, kenn mën na wax lépp.
Te imam, lii ak audio yi nga xam nañ ko yóbbu ak nañ ko kii. Ah, audio kenn mënul wax lépp de, imam.
Ah, dañ ko war a jox nag juge. Dañ ko war a jox juge.
Bi dee ku def lépp war a mën a nangu.
Mais le fait que ñu andi ko ci
ñu ku def lépp war a mën a nangu ñu wax sa lépp.
Déedéet, dañ ko indi ci penc mi.
Yëddu nit ci diine preuve la. Maanaam ma ñëw ci imam ak Pape Ndiaye di waxtaan, ma teg sama caméra wala sama enregistreur, pare ci biir procès ma joxe ko comme preuve, est-ce que dina daga, dina valable?
Très bien. Xam nga man jàpp naa ne MC Niass li mu wax du loolu. MC Niass moom daf ne dafa am téléphone direct digganteem ak Adji Sarr. Taalibeem la. Bi mu koy téléphoné Ma ngay enregistré li mu koy téléphoné, ndax kilifa la goo xam ne ëllëg dafa war a génnee xale bi ci guddi gi mu nekk. Yaakaar naa loolu moo nekkoon objectif bi. Nu muy réintégrer Adji Sarr ci société bi. Te loolu devoir la. Kon su fekkee sa taalube wax na la, jox la lam wax ne fa la jaar lépp, yow yeddu woo ko, sa devoir nga def ci sa taalube.
Même boo ko waxul yaa ngi koy enregistré, moom xamul.
Non, da nga ko war a enregistré pour témoignage.
Kon imaam, ñiy wax ay affaire maandu nag, souvent ñu bëri pour freiner ñiy indi preuve yooyu, dañ naan nit ñi dañ cee war a maandu. Ndax maandu foofu loolu mooy signification?
Jëmmi nëbb ko laa la wax ne la mooy ñàkk a maandu. Li may wax ñépp ko xam. Dañ ne la mbir bu fekkente ne jur na jéeye te mën na koo juraat, te ku ne xam na ne lii mën na juraat jéeye.
Ah bon?
Nga xam ca dëgg, nëbb ko. Lu ca juddoo ëllëg yaay responsable.
Mais imam, foofu question ma la bëggoon poser mooy Sénégal jàpp naa ne 14 morts moo am ci dossier bi. Maanaam 14 doomu aadama ci ñàkk seen bakkan.
Loolu lañu war a bàyyi xel.
Waaw, loolu lañ jàpp naa ne man lu ñu war a bàyyi xel la. Ba pare ku ñu violé. Parce que yaa ngi indi cadre islam. Mais ki ñu violé, li ñu njëkk a def moo ci Pape yàgg na ko leeral. Mais dañ la war a yóbbu ci docteur bi bu xool la. Docteur bi xool Adji Sarr ci boppam, nee na kii góor jaarul ci moom. Foofu la dossier bi waroon yem.
Jeex takk.
Waaye bu ñu demee imam ba ñu gis tey jii audio bu génn. Audio bu génn, ñu dégg Adji Sarr di waxtaan ak Mamour Diallo. Loolu mooy firndeel ne mbir mi maanaam complot bu leer mi ngi ci. Complot bu leer la pour faagaagal ki nga xamante ne Ousmane Sonko. Mais loolu tey jii ci état bu toll nii, est-ce que du gàcce?
Gàcce gu rëy la ci état goo xam ne dañ ko dénk sécurité askan wi. Dama moo tax may la ca saasa bu fekkonte ne dans un état islamique la. Audio boobu la ñuy njëkk a def mooy woo ay woroomi xam-xam ci fànn enregistrement.
Authentification.
Voilà, ñu authentifier ko. Suñ saxalee ci seen xam-xam ne ah lii de amul dara luy niroog piraterie bu ci am, wala montage bu ci am. Xam nga ñooñu kon seede nañ. Comme ni docteur ba seedee. Docteur ba mu seedee rek la waroon jeex. Ñii itam buñ seedee ci seenu fànn muy seen xam-xam, ñu ne ah lii de kaddu kii la. Bu boobaa juge devoir la ci moom, obligation la ci moom, mu woo kookee ne ko kii sa rakk la wala sa doom la wala boog nijaayam nga, foo xamanteeg moom, loo joteeg moom, loo séq ak moom. Loola yoon dana ko toppatoo. Ba tax mu di ko dig loola mu koy dig. Bu fekkee ne gisuñ benn lien de parenté bu ci am, thèse complot day daal di taxaw.
Ok.
Yoon nag dafa war def liggéeyam.
Mais sa gis-gis yow, jàpp nga ne dossier bi complot la wala?
Yëngalee daal toute vérité n'est pas Man daal foofu daal imam.
Man mosuma dégg di wax ne.
Bi tey dëgg yëpp lañu, wax.
dëgg yëpp bu dëgg yëpp lañu Parce que dëgg yoo xam ne boo ko waxee mun na jur ay fitna.
Waaw.
Ah xanaa l'islam kay nangu na nga noppee ko bokk wala?
Très bien. Dëgg du mos a jur fitna. Xam nga dëgg goo xam ne da nga ne mën na jur fitna.
Waaw.
Mais nëbbu dëgg goo xam ne nag mën na jur ay fitna.
Waaw, loolu it dëgg la, loolu àdduna ak yow de.
Mais la comprendre.
waaye dëgg goo xam ne dina
Bi tey dama ko
Nee na dëgg du mës a jur fitna. Nee na dëgg du mës a jur fitna.
dëgg buy toroxal, par exemple tey jii ab maanaam nga doon benn kilifa bu mag ci réew mi, nga am dëgg boo dégg boo xam ne boo ko waxee ñu tudd ci kilifa googu dina ñaaw trop. Est-ce que boobu dëgg baax jar naa wax?
Mais xool
Ça dépend si lu mu def rek.
Waaw, Da ngay xool.
Ça dépend. Mais bi tey ça dépend ku ci yor preuve boo xamante ne. Parce que tey jii xoolal imam.
Imam imam li D'accord naa, nee na.
ku ci yor imam laay wax. Waaw, mais ku ci yor preuve.
Nee na.
Waaw.
Maanaam tey jii sa Baye Mbaye la mu yor ko waroon dem joxe lépp.
Jeex na.
Man d'accord naa loolu.
Jox ko yoon.
D'accord naa loolu.
Waaw.
Moom moo ko am. Am nañu ko jot a dégg.
Waaw.
Mu jël yëpp jébbal.
Mais bi tey Waaw, mais bi tey
D'accord naa loolu. Waaye xam nga lan moo indi wax ji.
Waaw.
Benn lañ joxe. Joxe wuñ ya ca des.
Bi tey xam nga problème bi lan la? Imam wax na ko.
Mooy li imam wax.
Mais bi tey.
Mooy li imam wax.
Waaw, mais imam dafa résumé lépp.
Waxu la ñu teg ko ci penc bi
Non, imam li wax kay dafa leer. Benn lañ joxe, xam nga la nit ñi dégg.
Yi ci des ñu ngi ko
Yi ci des yëpp kenn déggu ko.
Waaw, bi tey
Gis nga yooyu ci des.
Léegi bu fekkoon ne jël na ñëpp joxe.
Waa kay.
Xëy na kay yëf yi gaaw.
Mu jeex.
C'est que problème
Loolu waroon am nag bi tey.
Loolu waroon am.
Mais bi tey
moo ko war a convoqué.
Ah.
Juge bi moo ko war a convoqué.
Moo ko war a woo.
Absolument.
Waaye mënul jékki-jékki rek jóg ne day jóg yóbbu ay audio.
Déedéet.
Du demee noonu.
Moom wax na, déclaré na.
Pourtant moom moo wax na ko juge woo.
Moo wax na.
Moom nee na
Déclaré na ci kanam ak njabootam. Waat na ci Yàlla. Loolu.